Ñetteelu fanu sëñ Babacar ci suuf, benn mbokk wax fa wax bu rafet, daldi wax ni Serigne Cheikh mooy Sidina Aliyu bu kër gi. Ñu tàccu. Ba mu àggalee, ma ne ko: "Waaw, kuy Omar ibnul Xattaab?" Mu ni tekk ba mu yàgg, ni mu yéen man li ma wax ku ma ko wax loo? Ma ni ko: "Yaa xam de." Waaye fekk na nand naa la fa mu jëm. Waaw, ndax am na kër goo xam ni bu fa jéem dara, la borom tëral rekk moo ci am solo, leneen du fa dox. Yàllaate ma yëg ci moom ne xaw na mer lool, waaye mer ma mujj na deñ, ndax mer ma daf ko bëggoon sësi ci Sëriñ Moustapha, c'est-à-dire tànn ko muy leaderam. Te nag comme ku Yàlla yeela ci àdduna, mu doxal fa doxalin bu am solo ba bés war a ñëw, Sëriñ Moustapha présider ko, ñu yëgal ko àdduna yépp. Ma di ko dégmati ba bés bi des 24 heures. Sëriñ Moustapha ni leen: "Ndax yëgal ngeen ko Sëriñ Cheikh?" Nga jotuñu fa dem nangam, dal di woyofal. Mu ne: "Ah, dem leen seeti ko." Ñu ñëw seet si ma, mu wax ma waxuma waaw, yëgal nañ ko àdduna yépp, nangam nangam. Délégation ba kenn nga ca koo xam ni ku ko gën a gëm Sëriñ Babacar amul, ku ko gën a gëm Sëriñ Moustapha amul, ku ko gën a sopp Cheikh Tijani amul. Ma xool ko ni ko: "Ana sëriñ ba?" Mu ni ma: "Ma nga fa." Ma ni ko: "Soo demee nga nuyul ma ko, ni ko namm naa ko, danaa ko seet si." Waaye ñi ci des xoolu ma leen, moom rekk laa xool. Ni ko namm naa ko, danaa ko seet si, waaye wax ko ni ko affaire bi na ko teg ci suuf, mu ko def. Mu ne: "Ah, lii lan la? Xanaa kon àdduna bu tukki la." Ma ni ko: "Xanaa affaire bi yaa ko moom bopp." Ma ni ko: "Soo demee ni ko Cheikh nee na teg ko ci suuf, bu ko def." Mu dem wax ko ko, mu ni ko: "Kon nañu ko teg ci suuf, kenn du ko def, parce que xam naa ko, maa ko yar, lu mu wax rekk am na fu mu ko teg." Loolu lañ ko mujj bàyyi. Moom it comme amul jikko wolof, ci ëllëg sa mu seet si ma, ni ma: "Baal ma àq, ndax xaw ma woon, nga baal ma àq." Mujj na lu ma yónnee ci Serigne Moustapha ci farata, moom laa koy yónnee, mu dox ko te du ci yàq dara. Te boo amee woon jikko wolof du ko mën, dafay jóge. Loolu dafay baax ci réew mu mel ni Sénégal. Waaw, daf ciy baax.